Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 16 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 24 ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 16 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku wàcc ci ab wàccuwaay, maanaam ku wàcc ci ab béréb, daal di wax ñaan gi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind, dara du ko mën a lor ba keroog muy jóge ca barab boobee. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nazala manzilan summa qaala audu bi kalimaati llahi taammaati min charri ma xalaq, lam yadurrahu shay'un xatta yartaxila min manzilihi dalik. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 26 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 26 simili, timis 7 waxtu wu tegal 4 simili, gee 8 waxtu wu tegal 15 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 7 waxtu. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.